Responsabilité yi, kuy ut ak ku amagul ak ku am ba pare, mënuñoo bokk discours. Ousmane Sonko dañ koy wax ne ko nekkatoo opposition, yow pouvoir nga nekk, c'est toi le chef de gouvernement. Ba pare da nga am président boo xamante ni macha Allah.
Et le président dans tout ça? Parce que même démb bi Ousmane Sonko naan un état ne doit pas être faible, am na sax ñu ci sous-entendre que ni, parce que tey ce matin ñi ngi lire benn post bu nga xamante ni l'ancien premier ministre Abdoul Mbaye def na ko, mu ne Ousmane Sonko dafa nekk di défier ki nga xamante ni moo di Diomaye, parce que Diomaye dafa woote woon jàmm.
Mais Diomaye bi mu wootee jàmm, ñëpp dégg nañu ko. Xam nga Diomaye, Yàlla dafa def si moom la fa passé, maa ngi koy wax quoi. Benn Diomaye nit ku doy waar la, parce que xam nga Yàlla ay mbiram moom rek moo ko xam. Yàlla du juum. Yàlla bu tànnee Diomaye ni Yàlla couvrir Diomaye, nëbb ko, làq ko ci ginnaaw Ousmane Sonko, indi coow yëpp Ousmane Sonko pare naq Diomaye nànk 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 ba teg ko ci bopp réew mi. Qualité yi nekk ci Diomaye moo yéeme. Diomaye nit ku dal la, nit ku jub la, nit ku ragal la, ku ragal coow la, ku ragal seytaane la. Maanaam waxuma ragal àdduna, mais dafa ragal bu Diomaye buggul tooñ. Loolu bon, man ñun xaw nañ ko kotaay tuuti. Dafa sincère, du tricher, te lu mu gëm lay wax. Léegi nag ñun maanaam qualité yi ñu gis ci Diomaye noonu, ñun dañ ko doon wër quoi, doon ko yaakaar ci personnalité Ousmane Sonko wala ci bon idéologie ci Pastef beeg yooyu. Yàlla nag làq ko, ndeke da ko làq ci nit kooku noonu.
Mais Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye.
Loolu lañ wax waaw, mais fi mu ne nii bu dee Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, ok d'accord, mais kon Sonko na déggal Diomaye, parce que Diomaye li mu bëgg mooy jàmm am, ñëpp dal, ñu yaatu dënd, ibbeeku, uuf ñëpp, parce que Diomaye loolu la wax, loolu la wane. Léegi nag Sonko moo war a nangul Diomaye njiit bi mu nekk, comme fal na ko, moom moo ko désigné, nit ñi fal ko, rangé wu ci ginnaawam, ànd ak moom, ñu boot Sénégalais yëpp.
Parce que da nga jàpp ni nangu bi dafa des.
Man gisuma nangu bi. En réalité Ousmane Sonko li mu wax barki démb dégg nga ko, te loolu dafa attaqué carrément gouvernement bi. Ku attaqué gouvernement kay bàyyi woo président, parce que moom mooy premier ministre, bàyyi woo sax sa bopp.
Ah mais nee na démb il parlait en tant que chef de parti de Pastef.
Mais c'est ça le problème.
Et que neen li mu doon xeex démb tey la ko gën a mën a xeex. C'est pas parce que tey accès nañu au pouvoir que ni xeex bi da koy ranger denc ko.
Xeex yi la war a bàyyi. Ñu dañoo xeex bay bëgg a dee. Ñu dañoo xeex a xeex, man mii di wax dama xeex a xeex.
Non, nee na dekkilaat dañuy gerte.
Moom laa lay xeex. Xool, il faut arrêter. Nit ñi dañoo sonn. Sëriñ si laay interpeller, di interpeller kilifa yi ci dëkk bi, autorité bi nga xam ñoo fi nekkoon politique bi avant, interpeller responsable ñi bëggal réew mi jàmm, ñu dem wax ak église bi, bois sacré bi, ñoom ñëpp nañu ànd dem jëli Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko, jubóo leen, ñu toog liggéey Sénégal. Responsabilité leen jox moo rëy, te li leen dese daa bari, des na. Kii dañ koy jox réew, primature la yor, kii ñu jox ko mairie Dakar, du lu ndaw. Dañoo war a ànd ñoom liggéey Sénégal. Dañoo Sénégal soxla na ku nekk ci ñoom. Ñu xam ne réew mi am na yeneen priorité lu dul politique bii ñu nekkee, ñu dañ ko dépassé woon. Bande bi ñu doon wax ci Macky Sall fi ne nii, loolu mi ngi leen di bëgg a dal ñoom, te loolu du seen cër. Defante bi amul njëriñ, gatsa gatsa yooyu c'est dépassé, ñun dépassé nañ ko. Est-ce que dégg nga baax fa la ko loolu du discours bu rafet, loolu du warul nekk discours Ousmane Sonko. Bu fekkoon ni bi mu nekk opposition la, ñu xam Macky Sall moo yor pouvoir bi di def yooyu.
D'accord.
Est-ce que tu vois ce que je veux dire? Donc loolu penn man sama discours loolu kese la quoi. Léegi nag ñu éviter tamit, xoola may wax xale yi am Sénégal war a am beneen tournure. Ñun loolu dañ ko doon xeex, te gis naa ne waxuma léegi xam bu gën a garaaw mooy am parlement bi moo nar a gën a yées yi weesu.
Lu tax nga wax loolu?
Parce que député talibé sax mooy am nag.
Député.
Talibé, xam nga amoon nañu fi ay député ñu naan député Macky Sall, député diw, mais député yi di ñëw ma ay député talibé la ñu nekk. Xam nga talibé?
Lu tax nga wax loolu?
Xam nga luy député talibé?
Maanaam ñoo xam dañuy jaamu nit.
Non mais yow kon gisoo loolu yow, c'est-à-dire en réalité li ñu doon xeex mooy moom ma répétaat nga comprendre, nga gën a comprendre li expliqué, mooy bañ a amati député boo xamante ni dafay nekkal parti politique. Ay député yoo xam ne dañu fay nekk nekkal fa peuple bi, ay député yoo xam ne seen parti bu def lu dul dëgg duñ ci ànd, seen aqulaay taala la ñuy defee, salaire bi leen di fay ñu xam ne dërëm bu nekk dafa war a lew lu ñuy dundalee seen njaboot.
Ah mais loolu kay mën nañ ko yaakaar ci 15 législature bi, parce que ñi ñu investir yëpp loolu lañ dig askan bi.
Man yaakaaruma lool. Loolu ñu doon investir avant, loolu lañu doon dig askan wi, mais seen comportement, man gis naa ñoo xam dañoo toog ci télé yi rek yor seen làmmiñ mën a wax de, seen bayre saf rek ñu def leen député, bayre bu saf rek ak mën a tontul waaj. Maanaam penda moom kenn du ko laal, ku laal penda ñu naaw tëb taxaw di sosal nit ñi, di wax lu leen neex, ñeme Yàlla di sos, di indi wax, di créer ay nit yoo xam, di wax nit loo xam ne xamaloo ko dara pour nekk député, ñu jël la investir la du ci liste. Yow kooku yow boo comme ci rajo yi nga koy def, boo demee parlement ba fayee ko ñaari yoon ndax waajee la fa def, looy def mbaa doo raamee sa buntu kër yi dem pale di fa xëy di toog. C'est que loolu laa lay wax quoi au fait. Est-ce que dégg nga baax la may expliquer? Man loolu laa lay wax Penda, te c'est très important qu'on se voile pas la face. Parlement bii di ñëw bu ci kenn xaar lu extraordinaire nag. Gisaguma man ñoo xamante ni am na nag, certes am na nag ay députés yoo xam ni am na si peut-être, am na si quelques-uns, am na si ñoo xam ne am nañ principe, mais ñi si ëpp Gën a rëy làmmiñ, gën a saf bayre. Xam nga sa bayre moom dafa gars yi dañoo safle bayre. Ñu gën a safle bayre moom nga xam bu ñu waxee gars yi ndeysaan ñi ñu topp leen, ñu jàpp ni mooy loolu. Mais ñooñu en réalité benn nit rek lañ topp, lu mu wax rek loolu la.
Kooku kan la?
Lu mu def rek loolu la. Non, loolu kay waaye Penda, xam nga li ma la wax, du ma nekk si ay détails quoi. Benn nit lañ topp te loolu noonu, gis nga loolu noonu, ah loolu moo ñuy delloowaat ci benn pas en avance, 195 pas en arrière. Violence yi nii encore moo ñuy defal benn pas en avance, 195 pas en arrière, parce que dañ ko dundoon ba pare ba jàpp dootuñu ko dundati. Bi ñuy attaqué
La comprendre bu baax, amoo yaakaar daal ci 15e législature?
Non, xalaatuma ko. Mën naa am surprise nag, yàlla nañ ma bett, yàlla nañ ma bett, yàlla naa juum, mais xalaatuma ko ak nii ñuy gouverner ak Ousmane Sonko ni mu nekkee nii, nga xam ni kenn du ko wax dara, nga xam ni moom pour ñoom lu mu wax noonu la, nu mu ko doxalee noonu la, bu koy waaj a xalaat sax noonu la, même xalaatagu ko sax. Non, yow déggoo ma de. Mais loolu kan mooy wax Ousmane Sonko dëgg? Kan mooy ñëw wax leen dëgg ne leen léegi majorité yi non waree ba bu ñu ko amee ba pare, est-ce que xalaat nga ni buñ loi boo xam ne d'accord ci du intérêt Sénégal wala pour souveraineté, bu Ousmane Sonko ne àndu si, kan moo koy nan ànd naa ànduma si ku dul opposition bi? Kan opposition bi jàpp nga ni ñoom bu ñu demee foofu noonu nañ xalaat intérêt Sénégal kese kese ne leen ñor, mbaa duñ fa nekk di defante comme ni ñuy defante ci mbedd yi nii?
Ah, opposition bi sax, est-ce que dinañ fa am taxawaay bu jar bu fës, puisque Sonko nee na 150 députés la ñu soxla sur 165?
Waaw, mais loolu bëgg-bëggam la rek, yàlla moo xam.
Non, mais ñoom nee nañu ak mbooloo bi leen topp, wóor na leen déjà loolu day am.
Waaw, mais ah loolu yàlla rek moo xam.
Am nañ ci certitude.
Suñ ko amee tamit, waaye nañ criminaliser homosexualité. Suñ ko amee, nañ fexe ba policiers yi nii, les forces de défense et sécurité la am syndicat, nga xam kenn dootu leen def fowukaay, ku jug rek def leen seen xaju ko di ko ba leen ba wax ñu song néew doole yi di dóor di rey. Suñ ko amee, nañ fexe ba njàngum alxuraan bi ak catéchisme dugg ci école yi à bas âge, école publique yëpp, catholique yi di jàng catéchisme, musulman yi di jàng alxuraan. Suñ ko amee, nañ fexe ba njàngalem Serigne Touba bi, njàngalem Alaaji Malick beeg mag ñi dugg ci école yi, comme éducation bi ñu doon njëkk a def avant, les leçons morales la yi ñu doon def ci classe yi depuis primaire. Yooyu loolu di am. Suñ ko amee, ngir yàlla nañ ñu dimbali ba sàngara si ñuy jaay xale yi ndaw yi ak jullit yi ñu bàyyi ko, interdire ko xale yi ñuy jaay sàngara si. Buñ ko amee, ngir yàlla nañ xeex ba kalandoo yi tax xale yi di man di rek di reyante, ñu arrêté ko. Buñ ko amee, nañ criminaliser homosexualité, criminaliser prostitution, nañ criminaliser drogue d'une ta ci niveau boo xamante ni ki agression yóbbu ko niveau boo xam benn agresseur kenn dootu ko gracier. C'est que nañ def essentiel ci réew. Bu ñu ko amee, ngir yàlla nañ fexe ba la ñu waxante woon ak nit ñi ci franc CFA yi, souveraineté bi yi ñu waxoon ci souveraineté monétaire bi, armée française yi nii, fexe ba réew mi moom boppam. Waaye bu ñu ko amee nañ ko def. Ñun loolu rek a ñu ñor, ñun loolu rek moo ñu ñor.
Ndax buñ ko amee tamit, ànd nga ci ñu dekkilaat li nga xamante ni moo di ab haute cour de justice bi nga xamante ni déjà mu ngi ci constitution bi, également ñu mun a traquer ñi nga xamante ni ñoo fi yoroon réew, wala nekkoon fi ay ministre, wala en tout cas yoroon fi ay ndombal tànk ci wàllu luubal wala li nga xamante ne en tout cas ci seen gestion leerul ci bopp askan bi.
Xam nga justice maanaam bu ñu ko amee, li ñuy def d'abord mooy fexe ba justice bi indépendante. Indépendance boobu nga xam ne maanaam président dootul siéger ci haute magistrature bi, dootu fa toog di siéger, maanaam du amati ndogal ci ñoom. Juge dañuy moom seen bopp.
De la magistrature.
Waaw, conseil supérieur de la magistrature, président dootu fa nekk di dootu fa siéger.
Mais président bëggoon na ci génn. Magistrat yi ñoo insisté pour mu toog. Parce que nee nañu si la ñuy gën a am interaction bu yomb seen diggante.
Gis nga dafa am loo xam ñoom dañu ko digaale teg askan wi quoi, nañ ko respecté. Bu ñu topp magistrat yi nga xamante ni yow kan moo fa nekk, du Badio Camara. Badio Camara lu mu deful fii gisoo ko fi yow ci Macky Sall, wala du Badio Camara moo fa nekk? Kon bu ñu déglu Badio Camara quoi, bu ñu déglu ñooñu, ñoom nañ xool li askan wi doon xeex avant, gëm ko, gis ni loolu moo taxoon ba président di am mainmise, di taxaw di dindi di buum di bumbi ci justice bi, mu dañ justice bi indépendante, parce que état de droit nag wax dëgg yàlla trois pouvoirs yi.
Mais Karim, yow dafa mel ni gars yi li ñu teg nii yëpp comme jéego ci wàllu justice, xam ni bi ñu faloo lu ñu njëkk def mooy sang justice bi, def ay assises.
Waaw, ban assise?
Ku ne toog ñu joxe ci seen ay xalaat, ñu ne détail ñu installé fi li nga xamante ni moo di pôle financier bi ngir mun a gën leen mun a yombalal seen liggéey ci wàllu li nga xamante ni moo di tractation yi ak yu ni mel. Kon dafa mel ni yow li ñu wax noonu yëpp, donte ni nag ci assises yi li ñu ci jëloon lu bëri fu mu ne nii matérialisé guñ ko, parce que nag nee nañu Oui, mais justement, mais dama je veux dire ndax annoncé wuñ déjà les couleurs, lu la war a may yow nga gëm ni justice bii kat dina indépendant?
Fi nga daanale foofu moo baax. Non, gëw man gëwuma ko tant que c'est que man xam nga man c'est que ñii seen i wax daa ajul ay ngooñ. Xam nga man damaa toog ay at ñu may wax rek ma gëm ba génn di xeex.
Ak lii la Ousmane Sonko wax démb ni moom tey jii en tant que PM su ko neexoon mu ne ministre de la justice jàppal diw daaj jàppal Déthié, mais du ko def. Loolu yëpp wane loolu ni la peut-être ñoom ñu ngi ci logique u justice bi indépendante.
Man Ousmane Sonko su taxawee di wax, man Ousmane Sonko su taxawee di wax, Macky Sall buy taxaw di wax rek laa doon gis avant.
Bu taxaw di wax ni arrogance bi muy waxee, man waa APR yi doon wax rek laay gis, sérieusement. Te pourtant
Yow, Pastef ngay comparer ak APR.
Maanaam Yow, mais arrête, il faut arrêter avec ça.
Seen pire ennemi. Ñi leen gën a sonal.
Eh, ñoom ñooy Pastef. Déjà li ñu doon def ci réseaux sociaux yi, ñu ngi koy dugal ci mbedd bi, mi ngi demaat ci mbedd bi léegi. Li ñu doon def ci réseaux sociaux yi, ñu ngi koy def ci mbedd bi léegi. Des na tuuti, nit boo tuddee Ousmane Sonko, boo demee sa kër, dañ lay fekk sa kër dóor la. Des na tuuti, kuy critiquer Ousmane Sonko télé, dañ lay fekk sa kër dóor la. Man li ma gis muy ñëw nii, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mais loolu mooy combat fës bi, xamal leen ni fii moom laa ne ay acquis la. Sànq début bi loolu laa doon wax.
Bu yeggee foofu mooy yegguñu ci démocratie. Et pourtant ñoom loolu bu ñu ko defee nag, kon dinañu war Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko tout à l'heure nee na moom jàpp, moom gëm na ni fii ku nekk libre nga joxe sa gis-gis, ku nekk libre nga tamit far fu la neex. Wax na ko sànq ci meeting.
Non, libre joxe sa gis-gis, ku nekk libre joxe sa gis-gis bu amoon, nañ tëj ay commissaire Keita, dañ ko tëj. Libre nga joxe sa gis-gis, kon nañ tëj beneen gars bi, le gars, comment il s'appelle sax, waa ji doon wax ay président xaw ma lan, di attaquer président bi, gars yi ne offense au chef de l'État. Article yooyu nga xam dañ ko doon dindi, waratul amati.
Ahmed Suzanne Camara.
Waaw, te ñun ñu doon xeex loolu, ñun président Macky Sall di ko xeex ko fii, xeexee ko nu ne, ñu xeexee ko nu ne. Tey boo taxawee léegi-léegi ne par exemple homosexualité, nga ne homosexualité, ñun dañoo bëgg Ousmane Sonko na ci wax. Mais xanaa ku fal nit ba jox ko pouvoir, xeex ba mu jot ci, am nga droit sañ sa ne ko ñun li ñu waxante woon yow sàmmal ñu ko, ñu ne kenn du ko fi waxee. Instant yi nii boo ne dañuy wax Barth ak Ousmane Sonko nañu toog def jàmm, apaisé, ñu ne non non, da nga war a wax Barth mu yem régler benn place. Yaa kon Sonko du régler benn place. C'est pensée unique boobu noonu, te loolu dama ko jooy ba sonn. Te loolu fan la jëmee Sénégal? Xam nga réew du ay caaxaan moo ko yor. Il faut ñu xam ñoom ban responsabilité la leen jox pour ñu mën ko gérer, ñu ànd ñun ñëpp gérer ko ci jàmm. Mais jàmmu Sénégal, xam nga man dama gëm nii, man pouvoir bi nii, régime bi bu échecgee, Sénégal moo nërmeelu, Sénégal moo yàqu. Te ni Ousmane Sonko ni muy déroulé nii, lii teewul pouvoir bi, teewu ko ci teggin, teewu ko ci jàmm, parce que dafa am loo xam ni gis nga mënoo yow nga nekk PM, jiite gouvernement, ku wax nga tontu ko, lu ku ne nga bëgg ko defanteeg moom. C'est-à-dire des fois, est-ce que benn instant tamit, est-ce que du dem sax, man jàpp naa ni man mu toog jéem a waxtaan ak Diomaye, jéem a toog xool nu mu uufee Sénégalais yëpp, xam ni moom moo njaboote ñëpp. C'est que moom foofu laa doon dellu soit Sénégalais yi quoi. Mais après yow dañ lay kii, dañ lay ni ñu koy waxee sax, dañ lay étiqueté ne voilà, waaye dafa soxor, dafa iñaan, xam nga dafa lu ne lay wax, lu ne, parce que Mais lu ne ngay dégg, mais xam nga lu am solo mooy li am solo du dara lu dul yow da ngay quitte ak sa conscience.
Temps yooyu ngay dégg de. Tout à fait.
Nga xam ni yow Yàlla moo tax ngay wax. Te li ngay wax nii pour njëriñu Ousmane Sonko la. Que même moom su bëggul dégg dëgg sax, mais dina ko dégg.
Alors beneen sujet bu nga xamante ne bëgg.